Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey nag, ginnaaw temps yi moom day gàtt, ñu profité rek dugg ci liñ bëgg a waxtaane. Xam naa daal dañuy xool yoo xam ne yu soxal koor la, te xam naa waxtaane ko dina doon yu yitteel, ñu xool yiñ ci mën a indi. Bokk na ci yi koy yàq, benn yi koy yàq te du waral kafaara, ak yi koy yàq tey waral kafaara, ak yi ñu sib ci koor, ak yi ñu daganal ci koor, ak yi ñuy jéggale. Donte lépp mën na cee bañ a xaj itam, ñu waxtaan rek ba keroog suñu temps mat. Mbokk yi, ñu njëkk a waxtaane yi nga xam ne day yàq koor ba noppi waaye du waral kafaara, ndax yi yàq koor ci ñaari anam la séddalikoo: yi yàq koor ba noppi te du waral kafaara, ak yoo xam ne day yàq koor ba noppi di waral fay ak kafaara. Yoo xam ne day yàq koor di waral fay kase, ak yoo xam ne day yàq koor di waral fay ak kafaara. Mbokk yi, ñu ñëw ci yi nga xam ne day yàq koor di waral fay kase te kafaara du ci war. Yooyu biñ ko xoolee, donte téere yi wuute nañ ci lool, waaye bi ñu xoolee def nañ ci résumé ba tënk ko ci juróom-ñeenti point, juróom-ñeenti mbir. Mbokk yi, juróom-ñeenti yooyu, benn bi mooy lekk, bu ñaareel bi mooy naan. Nga xam ne ki juum ba lekk wala mu juum ba naan, wala ñu forcé ko mu lekk wala ñu forcé ko mu naan ci koor, ci ñenn ñi, rawatina ngirum imaam Malik, dañ koo sant ne ko yow kat da ngay fay kase. Kon lekk ak naan su fekkee dafa tegu ci njuumte wala ci fàtte wala ñu forcé waa ji, kooku day yàq koor, waaye fay rek moo cay war, kafaara du ca war. Donte nag am na ñeneen ñoo xam ne dañ naan ku lekk, ku juum ba lekk wala mu fàtte ba lekk ci bëccëgu weeru koor, su boobaa du fay, ndax Yàllaa ko bëgg a leel wala Yàllaa ko yërëm bëgg koo jox mu naan. Waaye ñooñe nañ bàyyi xel ne ca baneeni ngir la ñuy àttewoo, waaye du ngirum imaamu Malik radiallahu taala anhu. Te itam indi nañ ci xadiis. Kon wax naa ñaari, muy lekk ak naan. Ñetteel bi mooy ki def ay pexe ba wàccu. Ki def ay pexe ba wàccu, waxuñu nag ki nga xam ne wàcc bi daf koo rëcc, waaye ki def ay pexe ba wàccu, loola day waral fay, waaye kafaara du ca war. Ñeenteel bi mooy jigéen gi doon woor ba gis mbaax, loola itam day waral fay, waaye kafaara du ca war. Juróomeel bi mooy jigéen gi doon woor ba gis dereti wasin, maanaam mu am doom, deret jooju di bàyyi ko ci moom, mu gis ko, loola itam day waral fay, waaye kafaara du ca war. Juróom-benneel bi mooy ki nga xam ne da doon def loo xam ne da koy may bànneex ba mànni yu génn ci moom, soit da doon jëfandikoo wàllu xëy na fóonante wala muy foowante ak jigéen wala yooyu ba dara génn ci moom, dañuy wax ne su boobaa day waral fay. Waaye nag su fekkee li tax màndi yu bi génn mooy da doon xalaat mbiru sëy kase wala xool kase la def ba yëg boppam, su boobaa dañuy wax ne mi ngi mel ne ki doon nelaw ba gént di sëy dara bàyyikoo ci moom. Comme da doon nelaw di gént di sëy dara bàyyikoo ci moom, su boobaa fay du ko ca war, dara du ko ca war, kooram yàquwul. Am na nag ñu ne ki nga xam ne da doon jëfandikoo mbiru fóonante wala foowante, dañuy wax ne su fekkee mas yu moo génn ci moom, mas yu kase moo génn ci moom, kooram yàquwul. Am na ñu ne, am ñu ne déedéet. Mais nag su fekkee ci ngirum imaam Malik nag, li gën a précis dane su fekkee nit da doon fóonante Wala mu doon foowante, su dee mesure kase moo génn ci moom, su boobaa day fay kase waaye du kafaara. Waaye su fekkee nag foowante ga wala foonante ga dafa indi, dafa waral mu génne manni yu, su boobaa nag day boole fay ak kafaara. Moo tax débat bu rëy la, am na ku ngeen miin lool ci média yi, bu koor jotee yomb na di évoquer genre question yu mel noonu, naan nangam ak jigéen kii yul, mu jur polémique bu rëy rëy rëy. Waaye daal nañ jàpp ne li gën a wóor daal mooy bañ koo def daal, moytu ko daal moo gën, moytu ko moo gën. Ndax dañuy wax ne kat nit ki xëy na araamaluñ ko, xëy na mu fóonante ak soxnaam ci koor wala mu foonteeg moom nii te bañ a egg ci sëy, waaye nag la muy jur mooy musiba, parce que est-ce que am na maîtrise ba du jàll ci sëy? Ndax kat su fekkee dafa yem rek ci xëy na foonte boobu wala fóonante boobu, mesure rek génn, su boobaa day fay ci ngir Imam Malik, mais su man yu génnee day boole fay ak kafaara. Loolu tax nag moytu gi daal moo gën a wóor, te daanaka sax di ko wax ci média di ci insister wóorut, rawatina Sénégal ak suñu réalité, daanaka laajul yenn yi. Donte nag xam-xam la. Baneen bi mooy nga xam ne mooy juróom-ñaareel bi, mooy nit ki wann loo xam ne lekk taxu koo jóg, maanaam mu wann loo xam ne du lu ñuy dundee. Par exemple ki wann aw xeer, wala mu wann benn morceau tissu, wala mu wann lu mel ne benn matière plastique, loo xam ne daal lekk taxu koo jóg, waaye nag ginnaaw ci gémmiñ la ko jaare, fa lekk di jaareek naan di jaare, ñu ne su boobaa itam loola day yàq koor, waaye fay rek moo cay war, kafaara du ca war. Juróom-ñetteel bi mooy nit ki wooroon yéene dem ba ci digg bi mu ne yéenee tuma, donte nag mi ngi continuer di xiif ak di mar ak di moytu sëy, waaye daal daa wooroon ba ci digg bi mu ne daal sama yéene gi ma yéene woon woor génn naa ci yéene ga. Loola itam donte nag la des ca bis ba xiifal nga, maral nga, lekkoo, naanoo, sëyoo, xiif ak maral la rek, waaye koor ga moom yàqu na ba noppi, bis booba da nga ko war a fay donte kafaara du ca war. Juróom-ñeenteel bi te mooy bu mujj bi ci waral fay kase waaye kafaara du ca war, mooy nit ki su juumee ci waxtu dog ba lekk wala naan, juum ci waxtu dog ba lekk wala naan, wala mu juum ci waxtu xëdd ba lekk wala naan. Loolu nan laa koy gën a mën a leerale? Mooy xam ngeen ne am na ay calendrier yoo xam ne day xamle waxtuy dog yi ak waxtuy jàpp yi. Ki nga xam ne nag Yàlla dogal na amul calendrier bi, xamul bis bii heure bii lañ war a dog wala heure bii lañ war a jàpp. Léegi nag te itam yorul montre. Léegi ñu dem ba ngoon lu mel ne niir am ci asamaan si, xamul ba xam jant bi sonaam sowul, asamaan si jox ko màndargam jant bi sona, mu yaakaar ne jant bi sona, daal di dem lekk wala naan. Ñu dem ba ci digg bi jant bi feeñaan, mu xam ne ba muy lekk wala muy naan jant bi sowagutoon. Loola ci ngirum Imaam Malik dañ naan kooka kat kooram yàqu na, bis booba da koy fay. Niki noonu itam ki nga xam ne amul calendrier bu koy xamal waxtu xëdd, léegi nag yeewu na ci guddi gi, xamul fajar jot na, xamul jotul, déggul nodd, déggul dara, lenn lu mën a repéré wu ba xam ne waxtu jàpp wi jot na. Yàlla dogal mu lekk, bi mu lekkee wala mu naan far ginnaaw ba mu am lu ko leer ne ba muy lekk am ku ñëw ne ko ah yow kat yor naa montre, yor naa calendrier bi, bi nga doon lekk kat fekk na waxtu jàpp jot na, wala bi nga doon naan kat waxtu jàpp jot na. Aleykum salaam wa rahmatullah. Loola ci ngirum Imam Malik dañ naan ko yow kat bis booba da nga koo war a fay. Donte itam danañ respecté ñaneen ñu wax la neen, waaw, ndaxte am na ñeneen ñu wax ne ci jamonoy Seydina Umar radiyallahu taala anhu, jullit ñi mas nañoo woor ba ngoon jot aw niir daal di muur jant bi. Seydina Umar daal di am ñu mu yebal ñu dugg ca néegu Xafsa daal di indi tàndarma, gaa yi daal di xéewlu. Bi ñu xéewloo ba noppi ñu gisaat jant bi fenk. Bi jant bi fenkee ñu bëri commencé tiit naan ay ñun de yàq nañ suñ koor, ñun de yàq nañ suñ koor. Seydina Omar daal ne leen lu ngeen di wax nii? Ñu ne ñun kat dañoo lekkoon ba si yàgg te alayhi salaam rahmatullah, te ba ñuy lekk dañoo gisoon ne jant bi muuru na, ñu dem ba si yàgg ñu gisaat ko, ñun de am nañ musiba. Seydina Omar ne leen maa tajaanaf naa li ismin, mu ne loolu du bàkkaar. Nga xam ne ñoom dañoo tegtaloo ci waxu Seydina Omar boobu ne ki juum daal ci waxtu dog jot naam jotul wala waxtu jàpp jot na wala jotul mu lekk, su boobaa du fay. Waaye daal yow mi àttewoo ci ngir Maalik laa la wax, ki juum ci waxtu dog wala mu juum ci waxtu jàpp ba lekk wala naan, mu leer ko ne ba muy lekk dog jotagutoon daa juumoon, mu demaat ba si yàgg mu leer ko ne ba muy lekk jàpp jotoon na daa juumoon, si ngirum Maalik lay fay.
Ñooñu nag moom indi nañ xadis bi ci jamono Omar, am na ñu ne sax amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi indi xadis bi ci ne amoon na ci jamono Omar, xadis boobu ku ñu wax Abdurraziq moo ko solo, jële ko ci Ma'mar, Ma'mar jële ko ci Amash, mu jële ko ci Zayd ibn Wahb. Ñi nga xam ne wax nañ ne amoon na ci jamono yonente bi salaam, boo demee ci Sahihul Buxaari yi am na xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Asma bint Abi Bakr radiyallahu anhu, mu ne aftarna yawman fi min ramadana fi gaymin fi ahdi rasuli sallallahu alayhi wa sallam thumma talaat ash-shams. Mu ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañoo woor ba ngoon jot, aw niir daal di nëbbu jant bi, asamaan si yore màndarga muy wane ne timis jot na, ñu daal di dog. Waaye bañ dogee yonent bi salaam waxuñu dara. Waaye ngirum imam Malik nag daa am ñaari bunt yu am solo yoo xam ne moom da koy faral di da ciy tenir compte bu baax, muy saddu daria, maanaam loo xam ne ab caaxaankat da ciy mën a sukkandiku ba yombal diine ji, moom da koy tëj. Wala lan al ihtiyaatu ba'da dalil, muy lan ginnaaw bu amee benn dalil boo xam ne ci texte la aju, day xool la gën a wóor. Moo tax imam Malik ginnaaw lu gën a wóor lay xool, mu ne la yow daal sooy werante, maanaam soo juumee ci waxtu dog nga dog te dog jotagul, nga dem ba si nga am xibaar buy wala bu lay wan ne dog jotagutoon ba ngay lekk, wala nga juum ci waxtu jàpp nga lekk fekk jàpp weesu na, nga dem ba am lu la wóor ne ba nga doon lekk jàpp weesu na, imaam Malik ngir bëgg lu wóor daan la bis boobu da nga koy fay. Mbokk yi, kon noppi nañ ci yi nga xam ne day waral dog waaye kafaara du ca juddoo. Defe naa juróom-ñeent la bu ngeen ñu doon topp bu baax a baax. Dina am nag yu ndaw yu may préciser yoo xam ne ngirum imaam Malik rek moo ko jagoo. Ngirum imaam Malik rek moo ko jagoo. Ngirum imaam Malik am na yu mu wax dane lu mel ne kii xeetu ñam wala lu dul ñam mu jaare ci nopp wala mu jaare ci bakkan ba egg ci boli gi wala mu àgg ci biir bi, bu dee ci ngirum imaam Malik danaan loola day yàqu koor. Nga xam ne ngirum imaam Malik am na ñoo xam ne sax dañ ne même cuuraay sax ki koy suuroo ba mu yëg ne saxaar si egg na ci boleem wala biiram, loola yàq na kooram. Donte am na ñeneen ñoo xam ne ànduñ ci, alayhi salaam rahmatullah, waaye ci ngirum imaam Malik ñoom loola dañ ciy taxaw. Ba tey baneen bii nga xam ne itam ngirum imaam Malik la concerné mooy wàllu xaxtandiku. Su nit ki nekkee foo xam ne mën na koo yàbbi te du lor kenn, mën na koo yàbbi mu dem wann ko, day yàq kooram. Mais su fekkee mënu koo yàbbi, comme jàkka jii ñu nekk wala yeneen bërëb yoo xam ne boo ko yàbbee lor mbooloo, soo ko wannee yàqul koor. Baneen bi itam poussière bi nga xam ne ci mbedd mi lay bàyyikoo, nga xam ne mënoo ci dara, kooku itam bu la duggee ci ngirum imaam Malik yàqul koor. Waaye ngirum imaam Malik daal moom nee na lépp lu ñu la sol ci bakkan wala ñu sol la ko ci nopp mu egg ci sa boli yàq na koor. Mu ne donte saxaar la booy suuroo wala xaxtandiku boo mën a yàbbi, mu ne yàq na koor. Waaw, mu ne itam nga doon galax ndi ko am lu la rëcc jàll, ci ngirum imaam Malik yàq na koor. Nga doon socc am lu la rëcc jàll, ci ngirum imaam Malik yàq na koor. Ñu ne itam lépp loo xam ne dañ la koy jam di la ko faje, maanaam comme genre ay perfusion nga xam ne day remplacer lekk wala naan, ci ngirum imaam Malik day yàq koor. Waaye su dee loo xam ne du remplacer lekk, du remplacer naan, te xëy na bu ñu la ko jamee ndox ma du egg ci sa boli, du egg ci sa biir, comme genre piqûre wala ay ñàkk yoo xam ne du egg ca biir, du egg ca boli, ñu ne kooko yàqul koor. Waaye lu ñu lay jam di la ko sol muy remplacer lekk ak naan, kooko day yàq koor. Ñu ne itam lépp loo xam ne, barakallahu fikum, ñu ne lépp loo xam ne dañ koy sol nit ki muy jaare ci ginnaawam, muy fi nga xam ne fi la sobeb lekk bu lekkee ba mu res foofu muy génne, muy ginnaawam, moo xam ginnaaw kañ ko jaarale ci ginnaawam góor la wala jigéen la, ñu ne day yàq koor. Waaye nag li ñu jaarale ci kanam nag, dañu ne lépp lu ñuy jaarale ci kanam muy fi nit ki di tuure ndox, ñu ne su fekkee ci jigéen la day yàq koor, waaye su fekkee ci góor la du yàq koor. Loolu itam noonu lañ ko détaillé. Kon laneen li ñu jara leeralaat itam mooy ki xam guddi, ki nga xam ne maanaam daal tëdd na ba ay xam naa 3 heures du matin yooyu mu daal di xëm xëm nekk ci ñàkk a xam, xamul li xew ba keroog fajar jot, ba ay 9 heures jot mu soog a ximbaliku. Imaam Malik danaan bis booba da koy fay, maanaam day fay koor ga. Waaye nag julli yi romboon ci jamono yi mu tàqali ko sagoom, ñu ne julli yooye moom du ko fay. Loolu itam lu jar a leeral la. Kon mbokk yi, yooyu laa doon leeral ci yi nga xam ne day waral fay kase, waaye kafaara du ci war. Kon nag ma ñëw ci yi nga xam ne day waral fay ak kafaara. Fay ak kafaara, incha allah kafaara itam dinañ ko leeral bu soobee Yàlla.
Mbokk yi waral fay ak kafaara, am na ñoo xam ne dañ ne benn dong la. Am na ñoo xam ne dañ ne benn mbir dong mooy waral fay ak kafaara. Ñu ne ko ban la?